Li ñu ñeel ndëpp national, mënees nañu ko duppee loolu maas tungu ne du teel ñu nataal. Sunu waa ji moo fa teewoon jibi. Ana li gënoon a yaa ngi woon jam ñaaño yëm na, gis naa fa ay kii, après nañ ci wax.
Jibi, ñëpp xam nañ ne sourire bu rafet nga am. Di demal direct ci la dafa mën a charmer ko, waaye dafa bëri tiitar. Dafa bëri tiitar. Internet yi fi mu toll nii, exclusivité yi ñu yor, ñoom la ñuy xaar.
Waaw, yëpp
te foog ñu def étape par étape ndax ñu gaaw a dem ci bagage.
Tey
Journaliste bu yoree xibaar bu yees day tiitaru.
Billaahi, yow xoolal ni ma lay neexalee nii te musuma la koo def, musul am ci réew.
Fatou Tunkara nee na bu ngeen buñ ko dàqee fi muy liggéey, yéen a tax. Yéen rek la toog.
Fatou Tunkara.
Donc en tout cas merci beaucoup soxna Fatima, di nuyu bu baax a baax ñi ñuy suivre. Di wax rek ne démb donc jour la woon bu historique, ndaxte démb mooy mardi 28 mai. 28 mai bi nag dañ ko doon xaarandi lool sax. Donc mu war a dem ba 4 juin ci lépp lu jëm ci waxtaan yu ñu teg ngir xool ananes def ngir joyanti li jëm ci wàllu yoon li ngeen di yëngu yaag sa xarit, sa doomu ndey Ouleye Mané. Donc defe naa ne démb képp kuy acteur nekk ci boobee wàllu secteur boobu yaa nga fa woon. Bu fa ñëwul itam xëy na da ngaa jàppoon rek ci li ma jàpp. Donc déjà ci forme bi, assises yi ni mu demee woon démb mooy bi ñu tàmbalee comme ni ngeen ko gisee. Toog nañu di def mise en place bi. Après mise en place bi itam ñu ñëw nag tàmbali lii di liggéey bi. Waaye laata ba tey maa ngi ci forme bi, mise en place bi, li ñu nemmeeku mooy y avait une bonne organisation déjà. Man li ma gis bokk laay nettali quoi. Y avait une bonne organisation, donc avec véritablement ay ñu lay accueillir, di la wan yoon ba fa ngay yegg, ba fi ngay toog. Waa, amul réer, amul wër ba sonn, te ku ne xam na ne CICAD moom daa yaatu, bëri ruq. Ah, waaye fi ñu ko defee déjà salle bi demeewul woon noonu, yaatuwul noonu, mooy bi ci kaw a kaw. Donc 400 personnes. Donc ci tënk la mën a jël lépp lépp lépp. Donc bañ na ko ba sax yenn journalistes yi dañ leen a wàññil sax nombre bi ñu leen doon jox comme accréditation. Donc mais quand même y avait une belle ou bien bonne représentativité bu taskatu xibaar yi. Donc presse nationale bi comme internationale bi. Léegi nag d'emblée bi ñu ñëwee, le programme a été bien respecté, même si accusé nañ quelques minutes de retard, mais xam nga ay protocole souvent. Donc c'est day compliqué. Mais quand même li ma ci gën a neex mooy d'habitude bu yooyu noonu daan xew, ñuy dem CICAD, yoon bi kenn daawul jàll. Donc lépp lañ daan tëj. Mais bii man j'ai fait la remarque, certes il y avait la présence de la gendarmerie ci yoon bi, mais tëjuñu ay tali.
Accès bi yomb na.
Waaw, accès bi yomboon na. Léegi nag bi ñu ñëwee, loolu day wane ne bi heure bi ñu doon xaar Bassirou Diomaye Faye le président, daanaka heure boobu sax ñëwu ko. Waaw, ci gàttal quoi, ci tënk quoi. Mais ni mu ñëwee moo nekk lu discret tellement ba ñun sax daf ñu bett, ñun journaliste dañu tourner rek, tiens, ñu ne ñu waa président ngi ñëw. Après bon, xam nga rek ak protocole bi ñu tëj bunt bi. Loolu day wane ne benn changement bu ndaw bon opéré naa ko ci d'habitude ay déplacement wu le président de la République. Parce que man moom honnêtement ba may gën a nekk reporter ay 2012 ak it yooyu noonu dëggantaan, fu ñu ma daan yóbbu bu ñu ne ma président la, dama daan ànd ak stress tellement protocole bi day métti, da ngay dem da ngay sonn tellement. Mais bii bon c'était pas ça quoi. Waaw, léegi nag bi ñu ñëwee ci affaire yi, donc ñu ñëw ñu tàmbali comme niñ ko xamee avec ouverture bu Ousseynou Ly def. Après ñu ñëwaat ci facilitateur bi nga xamante ne nii tabb nañ ko, ngeen xàmmee ko lool, ndaxte ci aar sunu ay élection plateforme boobu ñu tegoon, donc bokk na ci ñi nga xamante ne ni ñoo nekkoon les initiateurs. Mu doon jouer ci rôle bu am solo.
Jibi.
Donc waaw, wala li may wax dara demul.
Sa sànca lan?
Kii du man de.
Waay waay, laaw laaw la cat waay.
Bleu sur du bleu.
Ah.
Bu leen yàq sama.
Mani nañu taxaw Jibi, li ngay wax am na solo loolu. Ismaïla, ñu xoolaat Jibi.
Mas gaa ngi yàq sama.
Waaw, mani ana ki nday ku ndayam nangu. Jibi nag sa loxo ngi ci soos.
Du bleu sur du bleu.
Wallaay macha Allah.
Homme d'état yi la ñuy sol, bleu yi.
Ah. Bàyyi nga ni boo yóbbu nit ci fenn da nga yóbbu ko présentable. Laaw la cat yeggali nga ni président Diomaye Faye bi muy dugg si.
Xamatuma sax.
Dugg bu soft la dugg.
Ndax tellement ku toog ak yéen ñett ñii. Yéen ñi nga xam ne bi ñu nekk école, dañ daan perturber rek. Ca ginnaaw lañ daan toog classe.
Maadou, xam nga ni Isaac xaalis Seck fu mu daan ñëw daf ñu daan tànn man.
Yow moom dégg dañ lay dàq. Ay ca ñibbil.
Su ñëwee balaa ñuy wax dara daf may dàq ba pare doog di commencer kóoram.
Entrée au président Bassirou Diomaye Faye, Djibril.
Man ak Khady Sylla.
Ñii duñ dem, barke Yàlla duñu dem.
Dugg si.
Donc mu ngi noonu. Après bi mu ñëwee nag, après ñu def discours bu njëkk. Moom itam bi ñu ko joxee kàddu, il a été court, clair et concis. Donc ci ay kàddoom, ngeen dégg ko ci kii yi, li ci gën a nekk lu marquant bokk na ci buy wax ne tooguñu fi ngir di def procès kenn. Donc loolu bu ko waxee, mën nañu sax jàpp ne moom boppam sax ci la bokk. Donc loolu nekk na loo xamante ne ni bi mu ko waxee dans la salle, gars yëpp da ngay gis ñu ngi xoolante, même si su fekkente ne discours bi c'était très solennel. Mais nekkuñu fi di def procès kenn, parce que discours bi rek laa tënk benn phrase, benn mot sax laa ci la boobu laay wax ne moom moo ci gën a marquant. Nekkuñu fi di def procès kenn, mais dañoo ñëw toog ngir xool lan moo nekk ci ay jafe-jafe ci wàllu yoon. Ñu teg ko ci table bi, ñëpp daal di xool nu ñuy def ba trouver ci ay saafara entre ñun. Donc loolu biñ ko waxee, donc moi man j'ai maa ngi jël ci sama xel ne fàttaliku ne bi ñu nekkee ci booru bi ñuy dem ci li nga xam te ne ni moom mooy élection bi, képp ku nekkoon candidat taxawoon nga ne ah, yoon bi war nañoo mën a joyanti ko bu ñu paree ci élection yi. Donc defe naa ne foofu la ñu renvoyé. Léegi nag bi ñu paree ci discours bi, après dañu marqué benn pause bu ndaw. Pause bi lan la? Pour permettre gars yi, ñoom Ouleymane ak Zeyna ak Mass Mboup, ñu dem def yëfi seeni yëfi caameen. Après pour reprendre. Léegi bi ñu reprendre nag, après dañoo former ñaar ci ay commission, parce que bi ñu paree dañoo xaajoon mbir mi, ndaxte bi ci ëpp solo mooy bi nga xamante ne nii réforme la. Waaw, réforme, commission boobu noonu pratiquement suma gars yu bëri ci la ñu bokk. Ñu mel ni association presse bi, donc avec les jeunes reporters représentés par Mor Amar, ñoom les femmes journalistes représentées par Marguerite Rosalie Ndiaye.
Rosalie Ndiaye, bien sûr.
Ñoom Bamba Kassek, ñoom Cheikh Bara Ndiaye surtout. Donc ma gis fa nag détenu politique ñi ñu jàpp ne ay détenu politique lañu.
Ñoom Bah Diakhaté, waaw.
Ba non, pour l'instant pas Bah Diakhaté, mais Ousmane Sarr, ah, ñoom Mati Sarr Nia, Fala Fleur, ah, ñoom ñëpp, ah, ma gis leen fa, Ousmane Diagne. Donc ñu ci bëri ma gis leen fa. En tout cas ñoom ñëpp pratiquement ci commission boobu la ñu nekk. Léegi nag bu ñu paree, après dañoo war a toog ci njeexital gi présenter benn rapport final, rapport final boo xamante ni bu ñu paree ci li ñuy xool nag, tënk lu leer nañ, après jox ko ki ñu ko war a jox. Di waaw, ndaxte 4 juin la ñu war a delluwaat ñun du côté de la presse, parce que même nii mën nga fa dem sax. Donc waroon nañ fa dem, man waroon naa fa dem. Donc mais boo fa demee, commission yi ni muy doxee, nga nekk di xool benn par benn pour que su jeexital gi jotee, après nga mën a am yow tamit au delà de même rapport bi nga xam ñoom moom la ñuy présenter, mais yow sa travail journalistique nga mën ko def comme ni mu waree. Mais d'emblée la journée a été donc bien organisée du côté forme bi comme fond bi, parce que fond bi itam gis ngeen ñi nga wax ñëpp sànq ñi fa nekkoon, les acteurs ñi nga xam dañuy défendre les droits humains, ñi nga xam te ne nii ay politique lañ, ñi nga xam te ne nii ñoom ay détenus politiques lañ, ñi nga xamante ne nii ay journalistes lañ, ñi nga xam ay universitaires lañ. Bref, la population a été bien représentée. Léegi nag ku ñëwul nag, xëy na mën na am tamit da nga am ngànt, waaye tamit luñ ci mën di déggandi daal mooy dañoo wax ne kaay leen ñu àndandoo ñu waxtaanee sunu yoon ci réew mi, ndaxte ay fan, ay weer, ay at ci ginnaaw, ah, dañ daan wax ne wax dëgg Yàlla justice bi ñu am mérité na mu indépendante. Donc mais d'une manière ramassée, pour ne pas trop tirer en longueur, c'était ça le contenu exact de ce qui s'est passé hier fële ca CICAD di Diamniadio, jëm ci wàllu assise de la justice. Mu nekk nag quatrième édition, donc bii di édition 2024, mun naa ko waxee noonu. Donc mu nekk lu historique, toog waxtaanee wàllu yoon ci réew bu mel ni bu Sénégal. Donc lu historique la.
Muy lu am solo. Sénégal 7 amal fa liggéey bu am solo, direct ba nga xam ne jot nañu ko fa amal. Ñu gis yéen askan wi na ngeen ko safooyee, waaye nag leneen rek ñu wëy.